Écoute sur RFM.
Aduna be dama dunia sabato masina yow àdduna la amoo kóllëre tekki woo dara sabato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay te du ma dong nga tooñ nit bu baaxee waayu ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj ma daan sango maay lakk ko ndax bu ma toll di jéeneer sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ah, ba ma tiimee paxama YouTube ba xapuso jalay sogo xam ne àdduna wari ne.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal bi nga xam ne mooy le journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passepartout. Am nañ beneen invité tey, donc di kontaan bu baax a baax a baax ci bàyyi gi nga xam ne moom ngeen ñuy bàyyi xel. Passepartout, maa ngi lay kontaanee bu baax.
Jaajëf Aba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu suñu auditeurs yi, suñu internet, di ziar ñëpp fépp fu ñuy déglu ci réew mi, ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di leen dalal ci xaas.
Di kontaan ci suñu partenaires yi nga xam ni ñoom la ñu àndal, bokk na ci Mion, bokk na ci li nga xam ni moom mooy eau boobu nga xam ni mooy Eau Kayar, bokk na ci waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ñuy indil yooyu gàmm nga xam ni mooy gàmmu vite fait. Ñu ngi lay kontaane bu baax. Bokk na ci Optique Vision Plus Sénégal, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di kontaan ci invité bi ñu am tey. Daal dañuy génn ci couloir bi rek, ku xam ne am activité wala nekkoo ci benn yitte rek, ñu jàpp sa loxo rek, bu ko defee dugal ci biir studio bi ak am solo.
Moo ko téye woon démb de.
On est ensemble.
Moo ko téye woon démb.
Ah, man de mënuma, man kii purux laa. Ma gërëm ñoom.
Li mu def nii.
Waaw.
Àdduna dimbalante la. Fekk nekk ci détresse yi nga xëcc ko ni ko fànka toog.
Ci détresse gi nag yow yaa ngi ci bëgg a Yow li nga may Yow li may woon nga nekk ci détresse dafa bari de.
Yàlla rek lay fay, yow Yàlla lay fay. Yow li ngay def nii xamoo ko de. Yow xamoo li ngay def nii de.
Détresse moom dafa bari moom.
Mais bis bu la Yàlla payé boobu paiement bu diis.
Gis nga Diop, nan loolu il faut ñu éviter ko loolu. Maanaam dugg ci kër, nuyu ñu fay la rek. Xam maa ngi lay nuyu.
Na mën naa la ba.
Ak jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Naka coono yi?
Ñu ngi nii ci kawam.
Ayca. Doo nuyu auditeur, mais Fama du nuyu du journaliste yi. Du nuyu
Mooy auditeurs yi, maa ngi ak ñoom depuis 6 heures du matin.
Non, mais nuyu woo leen. Nuyu auditeurs yi xalaas.
Waaye kon ma nuyuwaat leen.
Quand même.
Léegi xool, damay nuyu ñi nga xam ñoo dabe, ndax am na ñoo xam ñu ngi 6 heures ba léegi.
Déglu wuñu ci suba kenn déglu Xalaas la ñuy soog a commencé déglu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di ziar ñi nga xam ne ñooy spécialement auditeurs xalaas yi.
Ñëw nga nag.
C'est exceptionnel ça. Passe fu nu jëm rek. Ba nga Xalaas Express.
Express bi sax xalaas la.
Waaw.
Aba, y a 11 mois. War nga ko fàttaliku. Amoon na fi benn policier bu ñu fi indi woon bu ñuy wax Issa Faye. Te mu demoon ci la mixta luy fa woon benn appartement. Bi mu ko luyee pour 3 jours, mu photo bagage yi, publier ko Facebook.
Ñoo wan ko ay client am.
Jaay ko. Rëcc nag, police ak gendarmerie di ko wër. Issa Faye jàpp nañ ko barki démb, mais dañ ko jàpp Aba ci beneen mbir moom Issa Faye boobu. Ci loolu laa lay ñëwal nag.
Ci li mu doon jaay lañ ko jàpp wala dafa am leneen lu mu def?
Dafa am leneen lu mu def. Xam nga Issa Faye mi ngi njëkk a commencé Ci lu ñuy wax opération Aras. Aras ci jargon wu police wala gendarmerie dañu arrestation, mais moo bi lañu dagg di wax Aras. Léegi Issa Faye dafay wut benn complice am, kooku day wut ay contact ñoo xam ne dañuy jaay ay or. Ñu proposé la ne la par exemple am naa or valeur 20 millions, dama koy jaay. Yaa may dégg? Ngeen waxaale bu juboo, nga war a indi say 20 millions, moom mu indi or bi, mooy ki lay proposé or bi. Mu dem louer ji appartement Almadi wala Cité Mixta wala fu mu mënti nekk, appartement meublé. Yow mu ñëw indi sa ay 20 millions, moom mu ñëw, moom mi la war a jaay or bi. Gis nga, bu ñëwee ba toog ba ngeen commencé wax, ci la Issa Faye di ñëw ak gàngooram. Gang bi noonu ànd, am na ci ñaar ñoo xamante ni ay garde rapproché lañu. Dañuy ñëw présenté comme la police, indi seen ay menottes. Yow mi indi 20 millions bu jël or bi, ñu menotté la, dugal la ci benn néeg, ànd ak complice ba ki ñëwoon na da lay jaay or, dem seen yoon, dem seen yoon. Issa Faye loolu la njëkk def comme coup. Jóge ci loolu dem ci Mixta, fekk benn femme bu fa jëndoon appartement am, meublé ko, di ko loué. Issa Faye ñëw loué appartement pour 3 jours, photo bagage yi, publier ko Facebook, dem jaay ko. Bagage yooyu retrouvé nañu ko ba delloo ko boromam. Mais Issa Faye nekkoon rëcc dans la nature di ak waa gendarmerie ak police. Semaine bi ñu génn, Issa Faye collabore ak benn waay bu ñuy wax Xaadim Jaxate. Xam nga avant nu ñuy def, dañu contacter benn commerçant bu nekk Sandaga bu tudd Moustapha Ly, boo xamante ni mi ngi jaay ay clim ak ay télé ak yooyu.
Moustapha Ly ay lan la jaay? Ay clim?
Waaw, dégg nga. Léegi Xaadim Jaxate daf lay woo téléphone, yow commerçant bi, ne la dafa bëgg def ci yow commande bagage valeur 20 millions exemple. Ñoom Moustapha Ly ñu ngi ko dóor 18 millions, mais ni ñuy procédé laa lay wax. Bi ñu Moustapha Ly commandé ko valeur 18 millions ci électroménager, mais dañ ko wax ni ko par virement bancaire la ñuy fayee.
Ci banque ba nga mën a fayee.
Xam da ngeen jox sa numéro compte. Moustapha lay jox Xaadim Jaxate numéro compte am. Léegi Xaadim Jaxate dafay bàyyi ba vendredi 16h50 wala 55, xam banque yi ñu ngi waaj a wàcc.
Te bu ñu ubbee rek, te bu ñu tëjee rek, lundi la ñu ubbeeti.
Ma ngoog. Xaadim ñëw day defal virement wu 18 000, 18 000 francs lay dugal sa compte. Yow mi ko jox numéro compte bi. Suñ ko joxee reçu bi, mu dem scanner ko.
Yokk.
Yokk ci ay zéro, mu nekk 18 millions. Mu ñëw présenté la ko reçu bi, nga gis ni viré na la 18 millions. Moustapha lay livré ko bagage yi parcelle, mu loué fa benn magasin pour quelque temps, ñu wàccee bagage yi, mu déplacé bagage yi, moom Xaadim Jaxate yóbbu dem jaay.
Mais am na banque yoo xam ne bu ñu la fa defee virement, da ngay jot message ci saa si.
Yoon sax da nga war a xaar ba mu positionné wu.
Mais da ngay jot message parce que bu fekkee FBN banque nga ubbi ko, buñ la envoyé, buñ la dugalalee virement wala ñu dugalal la fa xaalis, da ngay jot message ci saa si.
Ci xel mu Positionné
Mi ngi bëgg a rax de.
Ah non, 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 si, si, si.
Léegi
ku nekk ak banque bi nga xam, maa ngi jégalu.
Léegi bi Moustapha lay defee loolu.
FBN la miin, waaw.
Bi Moustapha lay defee loolu, Xaadim Jaxate, autant pour moi, bi mu defee loolu, ànd ak Issa Faye daw dem Gambie. Bi ñu demee Gambie, ñu leen di remonter, remonter ba xam ne ñu Gambie, ñu fekk leen Gambie. Bi ñu leen fekkee Gambie, jàpp nañ leen à Gambie. Foofu Issa Faye bi ñu fa déclaré woon ne moom électricien la. Mais bi ñu leen jàppee nag, ki yoonu Gambie xamuñu nu mu demee, en tout cas négocier nañu ba ñu bàyyi leen.
Gambie.
Waaw, ñu ñëwaat Sénégal, contacté waat benn commerçant bu nekk Touba buy jaay diwlin.
Encore, te dañuy continuer.
Encore defaat même procédé bi, jël ci moom 30 millions. Bi ñu ko jëlee ci moom 30 millions, paa bi yéex na vérifier ay compte am pour xam ndax doon ko dóoruñu ko. Ñoom ñu demaat ci paa bi encore, même paa bi boo naree daanu, commandaat fa 35 millions encore. Paa bi livré waat leen loolu, ñu yóbbu ko ba campement di ko jaay campement. Ci la paa bi demee banque am, gis ni moom di ko dóor, paa bi def ay plainte am. Ndekete diwlin bi leen paa bi jaay, paa bi kese moo xam Sénégal. Ñu woo paa bi ne ko diwlin boobu gis nañ ñu ngi koy jaay campement. Paa bi ñëw campement, dem gendarmerie porter plainte.
Remonté.
Gendarme yi ñëw fekk leen sur place, fekk fa Issa Faye, fekk fa Xaadim Jaxate ak Allo Dakar bi ñu yoroon ak camion bi ñu defoon diwlin bi.
Ñu toog xam na niin bat di jaay.
Ñu jàpp leen nag. Léegi xam lu neex ci wax ji mooy bi ñu leen jàppee, xamuñu woon ni Issa Faye bi ñuy wër la, ndax Issa Faye commerçant la fa présenté wu. Mais Issa Faye dafa woo benn copain am pour kooku def intervention, kooku woote gendarmerie fii Dakar ne dama am sama benn copain ex policier bu tudd Issa Faye bu am problème ak gendarmerie fële ci campement.
Gën a yokk problème yi.
Gars yi nag ngeen kooku ñu ngi koy wër parce que def na fi ay dégâts yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ci lañ ko jàppee ba defee nañ ko moom Issa Faye.
Mooy saafara yokk jàngoro.
Mi ngi ci kaso bi nii.
Waaw, moom ak Xaadim Jaxate. Képp ko xam tan nag amoon am leen te nga woon yor ak Issa Faye boobu wala Xaadim Jaxate, Xamal ne jàpp nañ leen. Mun ngaa dem brigade recherche bu Saly ci commandant Instant Seck.
Ñàkkul ne victime bëri nañ de.
Victime bi kenn xamul nu mu toll. Kenn mënu laa wax nu mu toll. Victime Issa Faye ak Khadim Diakhaté boobu.
Baax na, bu dee loolu xalaas la woon. Kon fi ñu toll nii moom day daanu, ñu dem song leneen rek. Mais balaa ñu dem feneen, umma islamique bi, maa ngi leen di jaale bu baax a baax Imam Aliou Ndao. Waaw, ñu ngi leen koy jaal, di ko jaal waa Saloum yëpp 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 yëpp. Imam Aliou Ndao, di wax waa këram yàlla na Yàlla may leen xolu muñ.
Allahumma amin, amin, amin.
Yàlla sàmm leen bu baax a baax a baax.
Amin, amin, amin.
Nga ni xalaas bi ci topp fa fu mu jëm nga ni?
Dañ koo yàq de, nee na.
Dafa nekk ci li ko neex wala day def yoo xam ne mu ngi koy réccu?
Moom neen da doon liggéey ci benn place, ñu jiiñ ko fa sàcc, porté ko plainte, defeere ko, mu tëdd 15 jours, ñu jugé ko, bàyyi ko. Mais depuis loolu daal Waaw, kii dugg na ci xalaas bi de.
Mënatul bàyyi sàcc.
Xalaas yéen la.
Déglu.
Man daal ci benn transfert d'argent laa doon liggéey. Def naa fa presque 2 mois di liggéey ba ci veyu Tabaski bi mu am ay manquant. Waa ji jiñ ma ne man maa ko jël. Waa ji ñëwee mu déclaré ñeenti somme yu ko neex, mu wax ma 600 000, ñëw ne ma 90 000 moo manqué, ñëw ne ma 500 000, xam nga, ñëw ne ma 150 000. Porté ma plainte au niveau de la tribunal, ñu dem tribunal, ñu enquête ma, après déféré ma, ma def prison 15 jours. Ñu demaat tribunal, ñu àtte ma, bàyyi ma sursis. Léegi bi loolu jàllee, il y a de cela un mois, man daal dafa mel ne dañ ma yàq paas. Noonu laa soxlaa ku ma dimbali. Musuma jël sama àdduna lu ma musul def sama àdduna laa def di jël fekk ni teg sama benn tons boo xamante ne man ak moom dund nañ 7 ans, musuma koo jëlal 10 dërëm. Man daal maa jóge stade ma ci dem di ñëw, wàññeeku jaar néegam rek jël téléphone am. Dañ may doog a bàyyi nii, tey nañ ma 24 heures, ñu ngi may doog a bàyyi nii nii nii. Ku ma ci dimbali ma jël. Bi ma fa amee problème noonu ba ma dem fee ne prison dafa 15 jours, ñu àtte ma, bàyyi ma noonu. Xaw ma sax lan moo ma ko def loo, Yàlla xam na loolu. Wallaay te sax bi nii je regrette.
Dégg nga de, loolu daal la jàpp ne dañ koo yàq. Koo xam ne daal mën na ko dimbali, nañu woo ñu boole leen ko mu bàyyi li muy def, waaw.
Daa am benn histoire bu may fàttali, mooy multiservice ba nekkoon Pikine, xale bu jigéen mañ fa rayoon, Kiné Gaye.
Waaw.
Collègue am bi ñu waxoon ni moo ko def. Ñu jot moo ko def, mi ngi ci prison bi d'ailleurs. Il paraît que ci li ñu dégg, lii lañ ko def moom tamit.
Ah.
Ko def dañ ko yàq.
Waaw, parce que c'était pas la première fois mu def ko aussi.
C'était pas la première fois. Donc tey ko.
Est-ce que En tout cas ku ci mën dara daal mën nañu contacter ci 77 157 17, comme ça ñu mën leen a mettre en rapport.
Doy na waar.
Képp ku am leen teg Issa Faye yoon tamit, lii daf ma ñor de, parce que dossier bi dama ko toppoon, dama ci newoon man ak Marie-Louise. Ku ci am nañ teg Issa Faye mbir, mën nga ñu contacter tamit ci 77 157 17, comme ça ñu mën koo yaatal.
Issa de Millionnaire la naa li ñu fi tudd ci ay millions yëpp mu dóor ko.
Mais boo lekkee loo xam ni moomul ko wala nga laal loo xam dara lewu ci.
Day gaaw a jeex.
Day jàll ci say loxo vite fait.
Du yàgg.
Alal ju lew rek mu am solo. Day barkeel. Loo ci def mu barkeel. Mais da ngay yor ay millions yu bari di investir sax muy naaw, doo xam fan lay jaar. Ndax gis nga liggéey di sa front di maanaam sueur bi di ci génn nii nga ciy faj ay soxla dafa am solo de, day barkeel. Am na solo. Nga ni bi ci topp, balaa ñuy dem, monsieur le ministre Matar Ba, ministre bi ñu dénk sport. Nit gis nga oyof ak mbaax ak nga comprendre, bu la dimbaliwul rek du la yàq dara. Monsieur le ministre, il a compris, oyof na, baax na, te bu la gisee day laaj ci équipe bi benn par benn. Seet la, waxtaan ak yow, kaf reetaan. Vraiment autorité man bëgg naa ci bu mel noonu. Dama koy nuyu rek, di kontaan ci moom bu baax. Man daal dama ko bëgg sax woowee tur, ma dippee ko le chanceux, parce que le chanceux.
Ah, ok.
Ba mu ñëwee ba tey mu ngi waaw yu baree ngi. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm quoi. Nañ dem fee ADN bi lan la, kii dafa ëmbal bañ ko wala.
Et puis xool amul lu bañ ko de, ay doom yi légal la yor. Bitim réew la nekk, bëgg a def regroupement familial pour indi soxnaam ak ay doomam ci bitim réew. Léegi nag xam nga am na dëkk yu bëri, xaw ma ndax ci la bokk, mais en tout cas États-Unis ak ay Londres yii nii, soo bëggee def regroupement familial da ngay def test ADN, parce que gars yi dóoraate. Mais waa ji bi mu waxee soxna si ne ko dañoo war def test ADN xale yi pour ñu ñëw, ci la gëj a dégg ndaw si.
Da doon sëy ak moom.
Sëy ba ñu am ñaari doom, bu góor ak bu jigéen.
Xale yi ne fii.
Xale yi am ñii am.
Xam nga yow bi ngay wax man maa ngi ci bi.
Déggoo ma de.
Xam nga mu ne dafa bëgg indi waa këram.
Waaw.
Day def test ADN.
Xool ndax doom yii mu war a indi moo leen jur.
Waaw, mooy li yoonu États-Unis teg.
Waaw. Léegi femme yi nga xam ne ñoom ñaar doon sëy, moom wuyatu ko.
Ndaw sa lànk na.
Est-ce que du téléphone bee fay boobu ba léegi?
Ndaw Ndaw sa lànk na.
Téléphone bee fay boobu ba léegi.
Ndaw sa ñaan Na ñaan na baat. Ndaw sa tuxu na.
Wuub sàcc.
Pour l'instant nag.
Nga ba buum gi.
Pour l'instant yi nga xam te ne mooy identité bi yeeg fi mu fu ndaw si ci famille bu rëy la bokk, dañ koo dindi pour jéem wax ak moom.
Ak femme bi.
Waaw.
Pour mu accepter, mais mun leen forcer.
Mais deful dara, waxul dara te ADN nga dem sa yoon.
Ndaw sa Lànk na.
Ñaan baat, test ADN. Test ADN nga ñaan baat.
Test la ci ginnaaw test.
Oui, mais
Du test kese.
Nga ne yow, expliqué waat ma.
Ma ne.
Waa ji dafa nekk Amérique.
Waaw.
Bëgg regroupement familial.
Waaw.
Maam jël soxnaam ak ay doomam indi Amérique.
Ñaar.
Léegi Amérique moom, règlement ba fa ne moo ni balaa kenn di dugg, dinañu xool ba xam yow mi leen bëgg a dugal te am kayit, yaay seen baay. Mu woo soxna si nga xam ni ñoom ñaari sëy, soxna si ne fii. Nga xam ni moom lay sëyal ba am ak moom ñaari doom. Moom la woo. Ne ko règlement Amérique bi ñu ne, pour ngeen dugg fi yéen, il faut que ma xool ndax doom yi man maay seen baay. Nga ne soxna si wuyootul.
Téléphone bee fay, man loolu laa jàpp.
Di ñaan baat.
Ah waaw, xalaas bi jeex na.
Téléphone bay fay boobu ba léegi dina tàkkaat.
Dafa am loo xam ne dafa xew parce que dama am noonu jabar, femme bi moo jur sama taaw bu góor ak sama doom bu jigéen. Léegi nag xale yi dama leen waroon na defal regroupement familial pour que ñu mën a ñëw aux États-Unis. Ba booy am jotoon nañu am carte d'identité, ba ma wax ak femme bi ni ko léegi booy dama bëgg ñu ñëw, mais dafa am loo xam ne dañ ko war a def Sénégal, muy ADN boo xam ni dañuy xool est-ce que maa leen jur. Mais si kaw bu wax boobu mu indi problème ba tey nii amatuma contact ak xale yi pour que mën a jël seen dossier pour dugal ko si regroupement familial bi pour ëllëg ñu mën a am ay kii. Léegi nag man loolu moo tëj sama bopp aussi. Dafa mel ni xëy na xale bu jigéen bi dama ko jurul, moo tax ndaw si nanguwul pour que ma am ay dossier pour mën ko introduire boole ko sama regroupement familial pour mën a am kayit. Dama ragal ni xëy na dama jurul ku jigéen ki parce que femme bi ëmb na ku jigéen ki ba accouché ko, ma koy doog a yegg, mu nekkoon nga di problème ak sama famille. Donc femme bi nag saytuñu, mi ngi jël appartement quelque part, mais xam nga lu si bari dañ koy suturaal, mais tëj na sama bopp aussi. Ma bëggoon aussi nit yi nga xam ne ñoo ngi si immigration bi bàyyi fa ay jabar aussi, su Yàlla defee ñuy ñibbisi, nañu xool seeni doom, defal leen ay ADN pour xool est-ce que vraiment xale yi ñoo leen jur wala déet, parce que ñu bari ñoo ngi si àll bi di ngénte ay doom yoo xam ne juruñu leen quoi. Donc loolu aussi bëggoon naa ñu bàyyi si xel, su fekkee ni mën na nekk loo xam ne dinañ si yee nit ñi, ñu bàyyi si xel daal, parce que man loolu mooy sama problème te posé na ma problème te loolu lay dund actuellement. Nan laa ko war a résoudre, loolu lay laaj, mais loolu moom mooy traumatisé actuellement. Su fekkee sa ex jabar nanguwul sa doom def ADN, parce que y a un problème. Donc nit ñi war nañ leen si sensibiliser.
Xam nga fii loolu règlement bi la ci la bokk. Nit ki mënoo ko indi sans autant ñu xam ne yaa ko jur. Moo tax ñu exiger ADN, parce que bu njëkk nit day indi doomam sans mu jur ko, bu la bokk mu indi koo xam ne doomu sëram, doomu frère am ni moo ko jur. Moo tax gars yi dañuy dem ba découvrir ni comme daf si am ay maguy, moo tax il faut ñu xam ne yaa ko jur, il faut ADN bi. ADN bi rek booy bu nekk 300 000 la. Donc moom dafa am benn litige boo xam ne moo ko xam, moo tax nanguwul pour que loolu am. Donc femme bi nag mi ngi noonu daal. Man damay moytu wax si lu bari, mais dama souffrir, amuma sens jabar boo xam ne jabar bu baax la. Xam nga da ngay gis nit mu ni la yow laa bëgg, nga sonn si moom, loo am nga bokk ak moom, fekk ni mi ngi dund beneen dund. Donc am na benn instant maa ngi koy jëm sax takkat, parce que ndax doom yi mu ne ma moom pareetul pour sëy et tout ça. Même si regroupement familial bi dama ko si bëggoon boole wale pour que su ñëwee di ma dimbale pour di assister xale, mais loolu yëpp mu bañ ko. C'est parce que am na loo xam ne mi ngi si te man vraiment affaire yi jaaxal na ma jaaxal boo xam ne daal maa ngi koy dund quoi, sincèrement.
Xalaat naa ne dañuy mujjee sëy rek, toog di jaamu Yàlla rek, xaar Yàlla dara, bañ a lijjanti loo xam ni di gëstoog yooyu.
Waaw, mais non, xam nga aussi Aba, comme ñun ci diine dañ ñu ne par exemple jigéen bu amee doom, même fekkente ne keneen loo ko amal, fekk sëy loo ko amee, yow borom kër yaay yaa moom doom ji. Loolu la ñuy wax ne moom la charia wax.
Ak ku ko mën a jur.
Waaw.
Ndax ci sëy bi sëy yow la ko amee.
Mais léegi nag autant nag est-ce que jar na waa ji muy insister Ci ADN bi.
Déedéet, kii bu mu ñu fontoon na yeewi doomu jàmbur ji.
Waaw, non, yeewi na ko.
Na koy non yeewi bi mooy pourquoi mu bañ a def test bi.
Ah, ndaw si ngay wax.
Ndaw si lay wax.
Waaw, mais non.
Na ko yeewi.
Mais peut-être elle a ses raisons.
Elle a ses raisons parce que luy daw ko moom xar bi nga bàyyi buum bi. Est-ce ADN nga daw.
Bu fekkee bu fekkee Mais femme bi tamit mën na nekk ci position bu positive de.
Demande de divorce. Ci naka?
Dafa bu dee daan nopp borom këram, te bu buggul jël benn risque pour di ñàkk sëyam tamit mën na éviter test ADN bi.
Kon am na lu mu def lu mu mën a def say bi
Non, pas am na lu mu def ak yooyu, mais nit ñi donc la bu xalaatee ni test bi mën na juum ne.
Mais non, dans tous les deux cas.
Positif
ci ñaari cas yëpp. Ci ñaari cas yëpp yi ngay waxee nii, que moom mu positif, femme bi sëyam tas na, mu négatif sëyam tas na. Bu ñu defoon test bi, test bi ñëw ne waa ji jurul.
Mais pas Mais pas ordinateur mën na juum de planté.
jigéen bi. Dama la benn affaire.
Nga def test ADN, ordinateur bi planté.
Aba, test ADN à 99,99% du juum.
Yaawul machine.
Non, man maa la wax li.
Mën naa juum de.
Dama la ADN à 99,99% du juum. Man maa la wax li.
Mën ngaa def sa deret mu rek di gondol.
Kii lu ci mënti am, sëy bi test ak ñàkk a test si moom, ndax déjà dem na ba def la doute ci bopp waa ji. Sëy bi moom tas na.
Non, sëy bi tas na.
Loolu lay wax ci.
Maintenant nag léegi nag.
Waaw, dootul amati benn confiance.
Est-ce que waa ji dafay continuer ay doomam? Est-ce que day am doute ne moo jur xale yi? Yooyu yëpp ay problème la. Ki fi doon yóbbu ay doomam, kooku ndaw si nangu woon na mu def test ADN, mais bu ñu defee test bi, taaw bi ka ci topp juru ko, loolu jàlloon na fi. Ka ci topp waa juru ko effectivement.
Yan lañu Yàlla sutura.
Moo jur taaw bi mais jurul deuxième doom bi.
Doy na waar de.
Am na loo xamante ni bind nañ ko fi, sañ ma ko ci antenne bi.
Ñu ne buñ defoon Ñu ne buñ defoon, man xam nga loolu sañ di wax, man sañ naa ko wax ndax li nga lii yëpp liir naa ko.
Sama xel laa koy waxee.
Ñu ne réew mi sëy yu bari boo defoon test ADN tas na.
Maar de taal.
Ñu ne réew mi maanaam bu doon 100% sëy la, bu ñu defoon test ADN 15% sax mën naa bañ a des 15%. Sëy te jàpp ci Yàlla rek.
Yaakaar naa ko nag.
Bañ a lijjanti dara, bañ a parce que tamit ñun ko ñu tamit bu ñu defoon ay test ADN suñu sëy yi du fanaan de.
Mbaa bu doy waar.
Moo fi ñu jàpp ci xale yu jigéen ñi, taxawu leen nii ak nangam, même bu dee buñ ci nekkee ñoom, ñun ñu nekk ci. Ñun ci xel mooy gën a abordable ñun que ñoom. Waaye ci diine yëpp benn de. Ñun suñu test abordable, sëy bi du fanaan de.
En tout cas, en tout cas
Man moom ku ma ne woon test abordable moom.
Mais dafa fanaan moom. Xam nga lu tax? Non, day fanaan.
Moom Sage homme moom boo ko bëggee gis maa ngi nii comme sage femme ci hôpital, sage homme.
Aba.
Reste sage, tranquille, gérer mariage.
Aba.
Oui ko.
Amul Amérique, amul Europe.
Oui kolo.
Aba, en tout cas na waa ji waxtaan ak xelam, ndaw si tam na delloo si xelam. Léegi nag, en parlant de regroupement familial.
Eh, bu ñëwoon test ADN ci góor ñi passe partout.
Aba, bàyyi ñu regroupement familial yi.
En parlant de regroupement familial, dafa am benn cas bu ma fàtte woon. Dafa am benn waay bu ñu wax Demba.
Ñu tàng xol yow, ay kili ñoo xam ne ay kilifa ñu tàng xol, bu ñu ñëwoon test ADN ci góor ñi.
Aba, bàyyil jàmbur.
Naqari deret ak di fas seen kanam, bu ñu ñëwoon test ADN ci góor ñi.
Dégg nga Aba.
Bi ngay xool nag, man daa booy xool nii de. Wala caméra bi ngay xool. Aba, koy xool nii.
Dafa am benn waay bu ñuy wax Demba Kanté. Demba Kanté, ci xibaar yi ñu jot, daan na jouer clavier ci orchestre Pape Diouf, mais nekkatu fa léegi, mi ngi France. Numéro bu ñu jox day marché du marché, yenn saa yi nga woo ko mu sonné, yenn saa yi du sonné. Dañ ko dafa am nag, dañ ko soxla la maanaam. Demba Kanté moom, fekkente ni ay mbokkam wala moom mi ñu dégg, mu contacté ñu ci 77 157.
Ngeen soxla mayel ñu tuuti lan la mbaa soxla Jàmm la.
Non. Non, xam nga Ñun dañuy jéem a dox médiation ba pare.
Mais na wuy ba pare. Dañ koy lijjanti ci suuf ba noppi.
Waaw.
Bu dee ci suuf dafa sottul, ñu soog kuy aj ci kaw.
En tout cas Demba Kanté tudd.
Rez-de-chaussée ñun ba pare.
Ci xibaar yi daan na jouer ci orchestre Pape Diouf comme claviste, mais nekkatu fa.
Au Kayar.
Nekkatu fa, léegi mi ngi France.
Mi woon portable. Optivision Plus Sénégal.
Boole waale ci marché d'intérêt national.
Waa kër Serigne Touba Fall et frère vite fait.
Boole ci marché d'intérêt national.
Ak les savons King.
Daa am labo léegi, labo boo xam te ne dañuy kii les produits.
Nan ñu ngi leen xaar, ñu ngi leen xaar, nañu ñëw. Allo présidence.
De la République.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure historique en quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, ko en 1902 sama dépale wax naa yàgg. Déclaration officielle du gouverneur général Afrique centrale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 964 Abdou Diouf 2012, Macky Sall bi 2012 mu ñam fi ñamaat fi ñaxaar fam ki war a bëgg jot président ko la waroon fa lay wote. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na ngeen di.
Ñu ngi sant Yàlla ba joxal tur beeg sant bi fi ngay woote.
Alaaji Modou Gueye, Bawol Bawol.
Alaaji Modou Gueye, Bawol Bawol.
Waaw.
Alaaji Modou, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. tey laaj
Waaw sëñ bi, ñu ngi dellu seen wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi laaj lu waral sa woote ci biir palais.
Waaw, woote bi daal mooy wax dëgg Yàlla, bu ko waxee bu ko ñëpp ñu sonn nañu. Ndax wax dëgg Yàlla mënuñu fu mu tawee ñu génn suñuy nekk la fii suñu lépp di jaxasoo. Maa ngi taw bii fi taw bu yàgg. Tax na daanaka ñàkk naa lal, ñàkk naa armoire, ñàkk naa ay yére bi nga xam ne moom lañ jëloon jënd ko ay saako teg ko noonu laa ndekk ndox mi rek daa di fay dem. Wax dëgg Sénégal ana assainissement bi ñuy wax. Sénégal assainissement bi ñuy wax chaque jour ni ko sangam am na assainissement, koñ sangam am na assainissement, koñ sangam am na assainissement. Dakar bu nee deng ndox du dem, ndox du dikk, Dakar kenn du dem, kenn du dikk. Loolu fan lañ ko teg anamu? Góor gi buñ leen fi tegee mooy dañ leen wax ñi leen askan wi bu nekkee ci jafe-jafe ñu saytu leen. Saytu ga nag dara jiitu wu ci balaa ndox a wàcc nga xam ne fii place ndox la nga def assainissement, ndox ma ñëw bu ñëwee jàll.
Waaye est-ce que tamit ñi nga xam ne bii ne dañuy dëkk ci place ndox yi, ñooñu tamit est-ce que amuñu toor?
Waa ñi dëkk ci
foo xam ne ndox dafay taa, nit nax la jaay la ko nga jënd ko dem tabax fa kër, ëllëg bu tawet moom day génn rek.
Waa dama ni gis ngeen nit comme mën a dëkk nit bu dëkkee ci biir ndox itam nga xam ni fii ci ndox nga la dëkk, état moo koy dimbali, moo naan fii de place ndox la, balaa ndox a ñëw wala ndox a wàcc état dafa la warloog ñoom, bu ko defee ndox bu ñëwee jàll. Dañu waxante dëgg.
Waaye de même tamit xam nga léeg-léeg nga gis nit ñi jël mbalit mi di ko tuur ci canal yi.
Waaw.
Loolu bokk na, mën na mënees naa fatt canal bi ba ndox ñëwee du jàll.
Waa nun moom bokkuñu ci xeet woowu, ndax ñun ñi nga xam ni ñoo dëkk booru àll bi jàpp banlieue beeg feneen ak feneen. Kenn ku ne xam nga ni ñun bokkuñu ci sabotage boobu.
Wer na, wer na.
Léegi nag la war mooy président na ci jóg.
Incha Allah.
Mënuñu at mu ne ñu ni Dakar inoon ne na kenn mënta dem, kenn mënta dikk, kër yi ndox yi nangam nañ ko nangam nangam nangam.
Jërëjëf.
Na ci jóg, lii muy def ci pont yi baax na lool.
Jërëjëf.
Stade bi rafet na lool. Arena Tour rafet na lool. Arène nationale rafet na lool. Ñu ngi ko ci sant, ñu ngi ko ciy gërëm. Jam rafet na lool. Waaye nag na geestu nag ñi nga xam ni bu tawee ñu ñàkk seeni kër waay.
Jërëjëf. Sëñ bi, correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Kenn du yow.